Ñëw na fi am lu ñuy wax dugub, nu yóbbul ko ko ca dëkk ba. Man ko yóbboo aw yoon wi di ñibbisi, mu ne wool ma leen, wool ma gone yooyee. Ñi woonu bi nu ñëwee, mu ne ma: "Xanaa yow mënoo ba Ndakaaru?" Ma ne ko: "Ah, déedéet." Mu ne ma: "Lu tax?" Ma ne ko: "Sama waa ñaari waajur dafa féete ak sama njaboot." Mu ne ma: "Soo fa neetee cëpp faatu." Ma ne ko: "Pour lan?" Mu ne ma: "Boo fa neetee cëpp faatu." Ma ne ko: "Déedéet, du am de." Mu ne ma: "Lu tax?" Ma ne ko: "Dama am xaritab golo, ko am xaritab golo sange ba du tàkk. Man loolu du ma de, sëñ Asan, man loolu mënuma rey, oto du ma rey de." Mu ne man tekk ba ak mu ne ma: "Oto, xam nga dëgg de, oto du la rey de. Kilo tànn." Ma ne ko: "Nu may def?" Mu ne ma: "Da ngay wut kilo tàndarma ak kilo kayitu tabax, géeganoo ko bisub alxames, peut-être ajjuma, tàndarma ji nga sarax ko ay gone." Gone boobee ma ko saraxoon, tey jii mooy jiite dëkk bi, mu kàllaf la, moom ak kii, moom da xabaan moomee, moom ak kii. Ba nu defee noonu, ma daal di leen sédd ñoom gone yi tàndarma ji, daal di fab kayitu tabax bi, ki leen di jàngal maam Sidi, ma jox ko kayitu tabax bi. Nu ne bëreet, mu ne ma: "Kii sama xarit bii dina toog benn barab, ku ko gisate yaa ko fekk si." Toog fii, toog ba yàgg, mu ne ma: "Am nga soxna?" Ma ne ko: "Am naa jabar de, am naa waaw." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Am nga soxna?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Xam nga soxna ak jabar?" Ma ne: "Déedéet." Mu ne ma: "Jabar, loo tere du ba, loo digal du def, loo ko sant lu mu xam du la ko wax, lu mu am du la ko jox. Yow jabar nga am. Waaye nag bu ko dóor de, boo ko dóoree dina faatu, te bu faatoo kii de doo ko takk, te ku xees kii mooy sa soxna, mooy doon sa soxna. Loo ko tere ëllëg mu ba ko, loo ko digal mu dégg ko, te lu mu xam wax la, lu mu am jox la. Waaye kii de, kii nga yor de, ba ba ngeen di tàggoo, du la defal bànneex, du la defal bànneex." Nu daal def noonu, ma ñibbisi. Ba ma ñibbisee di dem Bambey, dajeeg benn Baay Faal, ma ànd ak moom, dajeeg benn Baay Faal, dajeeg mu ne ma: "Sa soxna sa ñëwagut?" Ma ne ko: "Déet." Mu ne ma: "Da ngay dem ut keneen." Ma ne ko: "Ah, dama doon borom barke, dama doon borom barke." Mu daal ne ma léegi déedéet, benn Baay Faal ne ma: "Ma ñaanal la." Ma ne ko: "Déet, ndax man damaa ne ci biir ab déeg, ku ne ci déeg kenn du ko jox lu muy sangoo. Su may ñaan lu kii, kii laay ñaan lu daan doyoo ba ma dem ba di ma ñaanal." Sëñ Asan ne ko: "Ñaanal, ñaanal, ñaanal." Mu daal di téye sama ñaari baaram, def faatiha, fàllaxi, naasi, daal di ne: "Bu fekkee ñibbisi gee gën te moo gën, Yàlla na ñibbisi. Su gënul te gënul te gënul, Yàlla bu mu ñibbisi." Mu ne ma: "Bul raayoo de." Ma ne ko: "Déet, danaa raayoo, yaa ko ne ñaanal. Man doyuma ba di ko ñaanloo, yaa ko ne ñaanal, yaa ñaan, bul raayoo." Mu daal di raayoo, mu ne ma: "Tàggali na leen de, tàggale na leen de." Ci déwén sanu tàggoo, tàggoo bu métti, nu jóge ca, ma naweti dikk ba Yàlla dogal ma. Man doyuma ba di ko ñaanloo, yaa ko ñaanal, yaa ñaan, bul raayoo. Mu daal di raayoo, mu ne ma: "Tàggali na leen de, tàggale na leen de." Ci déwén sanu tàggoo, tàggoo bu métti, nu jóge ca, ma naweti dikk ba Yàlla dogal ma takk kii atam sëñ Basiiru, sëñ Fàllu, sëñ Basiiru sax laa ko takk, atam sëñ Fàllu, ma eggali ko. Wax dëgg Yàlla, li ma fi ñëw fekkuma fi bari na, xamante naa ak moom lool. Waaye man nag daf ma ne jàkk ne ma: "Moor." Ma ne ko: "Mbakke." Mu ne ma: "Bu fekk xottu gerte, xottu gerte bari ci, su ma ko amee aw yiw, noo koy bokk." Man nee na ma lu fees xottu gerte, su ma ko amee aw yiw, noo koy bokk. Kon kooku xam nga def na la ci boppam. Am na koo xaye fii ci guy gee, guy gële tey ci penc mi la ne. Bi góor gi jógee di dem, mu ne ko: "Hee, kaay." Mu ñëw, mu ne ko: "Yow de 3 at la dese ci àdduna ak 3 weer." Mu saaga ko. Asan ne ko: "Baax na." Du saaga gama ba nu ak 3 weer, nu yegg 3 at ak 3 weer mu faatu. Waaw, am na soxna su ko romb saakub xorom, mu ne dafa sëgg nii, mu ñëw, mu ne ko: "Saakub xorom lañ def ci sa baat bi." Mu ne ko: "Ko kii def?" Mu ne ko: "Amoon naar boo leb 3 kiloy xorom." Mu ne ko: "Ah kay, naar bu ñuy wax Amet, leboon naa ko 3 kiloy xorom te fayuma ko, waaye gisuma fenn fu ma ko fayee." Mu ne ko: "Da ngay 3 kilo nga def ko ay mburu, sarax koy gone, mu wàcc la." Nguy sekk mi ci si Bambey, Bambey taa ne dafa bëgg a faju ji ci asa am, ñaanal ko. Ibra Faal ne ko: "Bul dem de, boo àndee yow dong mbaa nga ànd ak man mii dina la jànni." As day dem, mu ne ko: "Dinaa ca dem de." Mu ne: "Ah, boo demee na nga yaru de." Mu daal di ñëw ne yow mu fay ko. Mu ne ko: "Fa bàyyi ko?" Mu ne: "Bambey." Mu ne ko: "Xanaa xam nga Mor Ndiaye? Bambey de ku fa dëkk xam na Mor Ndiaye." Mu ne: "Xam naa ko de, sama càmmeñ." Mu ne ko: "Ku baax sama waaye de, ku baax la." Mu ne ko: "Waaw, loolu day tax sax mu yebal ma ci yow. Lu ma la yebale ci man dara da day tareex."
Mu ne ko déedéet. Mu ne dala ne day gasab reen. Mu ne ko déedéet. Daf ma ne daal nga dem mu ñaanal la. Na bàyyi loolu. Man du ma docteur, du ma tariyax, du ma ñaanal kenn. Buy ku bëgg ku la ñaanal, demal ci sëriñ yi. Man du ma sëriñ buy ñaan. Soxna si ne ko man de dem naa ci docteur yi ci tudd yëpp ba ci réew mi ba Dakar, waaye mënuñu. Mu ne ko docteur du la faj. Xam nga lu lay faj? Reenab suuru gu xonq ak reenab biirab ginaar gi, togg ko ba mu ñor, yow képp nga lekk ko, surtout yax yi ci paan, dottil ca ndox, sangoo ko. Soo ko defee rek wér. Yëngi ci dëkk bi ba tey. Te xoolal ba sa baay demee léegi. Ah ah, léegi nag def nañu loolu. Bi ñu jógee foofu, ah, ànd naa fa ak sama soxna dem. Ban demee mu di ko ñaanal ba mu defee nii, def ko ne doom yi sore na lool de lool, waaye nag demal ba beneen ne nga delsi. Ba du jógee bay toll ak bunt kër gi, mu woo ma ñëw, mu ne ma bu ko leeral de, jigéen de su di ak yaakaaram.
Asan Salaam bariwaa na koo xam ni faatu na ba nekk ci biir bàmmeel, ñu nekk ci mbugal, te la ko yóbbee du dara lu dul amee nit bor.
Bor.
Waaw, sëñ Asan Salaam dafa mos a tukki ci dëkk, ñëw ni ana diw, ñu ne ko diw de faatu na. Mu ne xam naa ne faatu na, ba mu faatoo léegi 30 at la, waaye duggagul àjjana. Daal di woon diw de ameeloon na ku ko ku mu doon cuubal 15 dërëm ca cene ba gaar. Ñu yónnee laaj ndaw sa, ndaw sa ni ay la yéwén de, diw de cuubloo woon na ma. Ba ma ko cuubalee mu fayam ba mu des 15. Sëñ Asan Salaam ni kooku looloo ko tey dugg àjjana.
La ilaha illallah.
Ban ko fayee 15 ci suba sa leen dugg na àjjana.
La ilaha.
Am na koo xam ni it dafa loolu mën maa ko Kébémer la xewe woon.
Kébémer.
Du ma tudd turu kooko ndax war ma. Waaye sëñ Asan Salaam dafa ñëw jógee Ndànd jëm Louga ba tolloog foofu, dal ni sëfëram na nga droité, sëfër bi droité, mu yónni ko ni ko dama la wala borom bitig bële. Mu woo ko mu ñëw, mu ne ko yow de yaa ngi def bàkkaar boo xam ni ceeni sawara yaa ngi ni ñu jéng sa tànk. Waa ji ne ko man nu may demee sawara te nekk taalibe Sëñ Tuubaa? Mu ne ko li ngay def Sëñ Tuubaa digal lu ko. Daal ko am na soxna soo xam ni jëkkëram dafa ñàkk. Waxtu wu diggante 1 heure jotee jëm 2 heures, naaj wu tàng kenn du génn. Bu ñëwee nga jaxasoo moom, jox ko kilo ceeb ak 20 dërëm. Moo tax sa jéngi sawara yaa ngi nii. Waa ji ni groupe petit omi ci suuf, ne ko salaam nu may def? Mu ne ko boo ko mënee bàyyi te dootoo ko defati, mën naa laa wax loo xam boo ko defee Yàlla jéggal la ko. Ba mu ko waxee, ba mu ko defee Yàlla jéggal ko. Ba mu ko waxee kooko dem def loola. Xaw ma ba xam bàyyi na ko wala bàyyiwu ko, waaye loolu moom lu wér la, lu leer. Te bari waa na fi ñoo xam ne ay nitu Yàlla yu réer. Am na ku ñuy wax Alaaji Ibu Saaxo mi ngay dégg, muy taalibu Seydi Alhaaji Malick.
Alaaji Ibu Saaxo.
Alaaji Ibu Saaxo di bàyyu Habib Saaxo, sunu xarit, sunu wëllëre, Alaaji Habib Saaxo. Salaatu tasbih googu nga xam ne da koy def ca Ngeexoox. Alaaji Ibu Saaxo moomu, sëñ Asan Salaam wax na ni njënd ya ko sun borom defal ci àjjana, dara may ko ko lu dul salaatu tasbih googu mu daan def ak lim daan waar nit ñi di leen delloo ci Yàlla. Am na ku ñuy wax sëñ Njugaloo.
Sëñ Njugaloo.
Taalibu Seydi Alhaaji Malick la. Ma nga ñu denc ca Tiwaawan ci armeeli Xalxuus. Sëñ Njugaloo, sëñ Asan Salaam nee na ku ko ziyaare yoor yooru aj altine, mel na ko jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam loxo. Silmaxa la woon te daan nas puso. Boo demee ci laayeen yi nag, boo gisee ma gën leen respecté, jox leen cër, mooy boo fa demee danga fay fekk ku ñuy wax tafsir Ndika Wàdd, fekk fa tafsir Abdourahman Diallo, fekk fa ku ñuy wax Maam Salaatullahi, nekkoon bokkoon ci njabootu Seydina Limaam, nga fekk fa ku ñuy wax Sëriñ Moodu Mbuub Xaarixu.
Xaarixu.
Nga fekk fa ku ñuy wax Sëriñ Maamun Jaxate, dëkk ca Ngaaxam.
Oh, Serif Ousseynou Laay xolam sedd na.
Sëriñ Maamun Jaxate moomu, keroog bi Seydina Limaamu di wàcc liggéey, dafa fekk Seydina Isaa demoon gana ji ko. Bi Seydina Isaa demee gana ji ko ci fajar gi, kenn ku ci ne ci ñoom gént lam gént. Ban xëyee suba ca 10 heures, ca waxtu yu midi lañ ñëw ni leen Seydina Limaam wàcc na liggéey. Seydina Isaa Ruuxullaahi moomu di doomi Seydina Limaamu, di ab taawam. Sëñ Asan Salaam nee na ca xaswatu Badrin la ko xame, mook sëñ Fàllu Mbàkke.
La ilaha illallah.
Ca Badar.
Macha Allah.
Nga xam ni kon Yàlla lim def ci Sénégal, yéen génération ndaw ñi war ngeen a gën a royaat ci ñooñu, gën a jàngat ci ñoom. Ndax Sénégal manqué le wul dara. Sëriñ Modou Mbow xaarixu moom wax na ni 1927 bi sëñ Touba wàccee liggéey, malaaka yi ñoo ko jëlee Ndakaaru indi ko mu ñëw fekke rab bi. Ba mu ñëwee, ñaari ngeer a fa nekkoon, ñaari ngeer, ngeer gu féete ponk ak ngeer gu féete sow. Genn ngeer gi groupe Maayika nekk fa di jàng xasida, genn ngeer gi féete sow groupe Maayika nekk fa di jàng xasida, te taalibu Seydina Limaamu. Tafsir Ndika Wàdd, Seydina Asan Salaam wax na ne ku siyaare ji bàmmeelam, Yàlla defal la yool jàmm Yàlla at yu bari. Maam Salaatu Lay nekkoon ci njabootu Seydina Limaamu, moom it ku siyaare ci bàmmeelam, wax nañ defal nañ jaamu Yàlla 15 at bu mu te bàkkaar boobu yëpp woon suñu borom jégal na ko. Donc nag ku mel noonu, ñu mel noonu, ku leen am ci réew mi da ngaa war a sant Yàlla, xam ne réew mi am na lépp. Seydina Asan Salaam nag moom ci tànnee fi suñu borom yi la bokk, ndax koo xam ni day wax lu ñëwagul, di wax li ñëw, di wax li weesu, di wax li teew, kooku kenn xamul lu mu doon. Te kooku mooy Seydina.
Te fenn mu waxee ne yomal xiyaam dana sëq loxoom ci jaam ñi, sànni ca safara ne faaliwuma ci dara, sëq ci jaam ñi, sànni àjjana ne faaliwuma ci dara. Loolu lépp daf fekk gannaaw moom nekkul ci jamono, lay ñëwi lépp mu ngi teew. Teew googu loolu teew ci kanamam moo tax sabab yi am, sabab yi mu sàkk, ku bëgg lii defal lii, ku ragal lii jaaral fii, wattandiku ko. Bu dul woon loolu kenn du ko ñaan mu may la, ndax bu fekkente ne bind na la kat yow lii nga war a am, fii nga war a jaar, fii ngay mujje ba noppi ci, boo ko ñaanee bu la mayee leneen lu mu bindul woon, day dal di nekk kon weddi ay waxam, dindi la mu defoon. Waaye ni mu demee moo di dafa laa gis nga dund ci àdduna ba noppi, wattandiku yi nga war a wattandiku yépp, sabablu yi nga war a sabablu yépp ba àgg, te dara ñëwagul mu bind ko nag. Misaal naa ba tàyyi ne bu ñu nee gàllaaj na muy jëriñe ànd ak li ñuy wax prédestination, suñu borom noppi na, wala ñaan wala sabab bu mu doon. Ci misaal, yaa ngi ñaan lu di gudd fan, suñu borom ca asal sa dund gii nga jóg di ñaan loo mucc, te waxtu wi ngay jéggi tali bi oto bu gaaw a ngi ñëw war naa dal ci sa kaw. Xamoon na ne kat da nga sarxe sarax bii tax oto bi du dal ci sa kaw, da nga ñaan lu ñaan lu bii tax oto bi du dal ci sa kaw, da nga jëf jëf ji tax oto bi du dal ci sa kaw. Kon noppi woon na ba noppi, loolu mooy noppi. Waaye nag bu fekkonte ne ñaan lu jiwoo wala sarxe woo, oto bi dana dal ci sa kaw. Daf koo xamoon ba noppi, ca mel ne film boo seetaan ba mu jeex nga dogal nag. Masalan, problème la bu ñu yàgg a posé naan nit dafa libre, lu ko soob def, te mooy tax mu yeyoo ci jëfam yu baax yool, mooy tax mu yeyoo ci jëfam yu bon mbugal. Loolu nag buñ seetee ne suñu borom nekkul ci temps, nekkul ci espace nag, dañuy dal di comprendre loolu, dootu am contradiction, dootu am jaaxle. Ñi ko xam dañuy dal di xam ne noonu la lépp demee. Jaam bi nga xam ne nag ñëw na ci àdduna, suñu borom Wane ne sàkk naa ay sabab, ku bëgg a mucc jaaral fii. Koo xam ne sa yoon newul ci ëllëg lay ñëw, doo ko fàttaliku mukk, du la yàqal dara, du la tax a jàpp, du la tax a bàyyi. Gis na la, mu ngi la xool na la ba nga dugg fa nga war a, du la yàqal dara, du la tax a jàpp, du la tax a bàyyi. Gis na la, mu ngi la xool na la ba nga dugg fa nga war a dugg ba noppi, ni mu xoolee ki ci des mu war a dugg ba noppi. Ñu ne kon suñu Boroom tabaraka wa taala mu sàkkee adduna, sàkk àllaaxira, jaam bi mu sàkkal ko jaar jaar yoo xam ne du jaas mukk, fokk mu jaar ci. Te lépp lu mu def ci lu baax dana ko ko fay, lépp lu mu def ci lu dul noonu benn mu baal ko ko wala mu fay ko ko. Te xamuñu ci dara nag, xamuñu ci dara. Ñun li suñu yoon mooy lu mu nu sant rek nañ ko jéem a def, lu mu nu tere nañ ko jéem a bàyyi. Léegi li fi sëñ bi toog, sëñ Murtala, xam na ne waxtaan wi ñu war a waxtaane, xam nañ ne lislaam rek la. Bala ñuy dem ci mouridisme, ndax mouridisme ci biir cadre lislaam la nekk. Lislaam, jullit ñi ñooy maas bi, mbooloo mi nga xam ne daanaka ñoo bokk benn daraja. Ñu sàkk nag ñu engagé ci yoon woo xam ne mooy tax ñu féete kaw ñi ci des, ñooy tax ñu gën ñi ci des, ñooy tax ñu am lu ñi ci des amul. Loolu mooy tariqa yi ñëwaat ak tariqa Cheikh Ahmad Bamba ñu mujj ñëw, ñu ñëwaat. Kon jaam bi
لقارئه وألم به النفور واجعل قلوب ذا النظام سرمدا بشارة عظيمة لأحمدا وصليا وسلما عليه بآله ومن إليه ودفع به قبل توجه إلى سوى
Jaam bi de, bu fekkente ne dana xalaat tuuti li tax xalaat baax, te xalaat yi ci gën xalaat ëllëg fi ngay jaar, jaar jaar yi ngay jaar.
واجلب لمن يقرأ وهب لمن يقرأ
Bu ko dee xalaat te faral koy def, dana am melo yu melowoo yu bokkul ak yu ko dul def. Bu dugg bala ñu dugg ci loolu, waxtaan nañ ba tàyyi ne suñu Borom Alquran borom xel yi la ci waxal. Nga xam suñu Borom sax tabaraka wa taala, Alquran moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la ci wax. Yonent bi nag moo war a wax ak nit ñi, moo leen di xamal luy Alquran ak lu Alquran jublu, ndax diis na diisaay goo xam ne ñi ko ragal moo tax ñu ragal ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jëfam ak waxam mooy xam ne loolu la. Bu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñëwee ne Iisaa kat dana dellu siwaat, te ab yonent la boo xam ne matalagul woon mission, dana dellu si mottali ko. Bi mu ñëwee nag, doomu aadama yi ñàkk nañu koo xam nañ ko war a xame ba teg ko fu bokkul ak fañ ko war a teg, ba daganal lu xaraam lu bari. Mu war a dellu si nag. Bu dellu si ci cadre lislaam, nekk ab saxaabi yu bu bokk ci saxaaba yi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boole kook nubuwaam ak risaalaam nga jiitu woon. Bu sallallahu alayhi wasallam ne Isaa dana ñëw, dana rey mbaam ko, dana tuur sàngara, moo di ni nga xamee ne suñu Borom ci boppam dafa tere yi mu tere yëpp, yemul ci sàngara ak mbaam xuux, day misaal mi. Waaye lim tere lépp, Isaa dellu si tuur sàngara, rendi mbaam xuux, mooy dana matale adduna bépp ci jaar ci yoonu jub. Maanaam lu ñu fi doon tere te yonent bi ñëw tere ko, te ñi nga xam ne dugg nañ ci weneen yoon wu dul yoonu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tax ñu ñàkk dégg yoon woowu atam demee ba daganal lii, moom ci boppam mooy dellu si, moom Isaa wan leen ne leen yii yëpp tere woon naa ko, yéena xamul li ma wax, waaye damay dellu si mottali ko. Ulama yi am na si ñoo xam ne defe nañ ne du dellu si. Ñi xam ne dana dellu si, xadis yu bari lañu sukk ak ci Alquran. Alquran ñaari aaya, benn aaya bi nee na wa innahu la ilmun lissaati fala tamtaruna biha, tuddee yonent Yàlla Isa, wala ma jaa Isa bil bayyinaati qaala qad ji'tukum bil hikmati wa li ubayyina lakum ba'da allazi taxtalifuna fiihi fattaqullaaha wa atii'uun inna rabbakum ca gannaawam la nekk. Wala ma duriba ibnu Maryama masalan idaa qawmuka minhu yasudduuna wa qaalu aalihatunaa xayrun am huwa ma.